Salaamaaleykum mbokk internet di ñuy seetaan, ñu ngi leen di baaxewaat, di leen dalalaat jàmm ak fii nii ci suñu biir chaîne muy Buzz 7 TV. Tey nag ñu amoon ab doxantu ñëw fii nii nga xamante ne moo di Géejawaay, centre de recherche et d'essai bi nekk biir Géejawaay, doon amal ab formation séminaire, donc lu jëm ci wàllu xëyub ndaw ñi. Doon fi amal nag ay différents ateliers yoo xamante ne daanaka ay ndaw ñoo ngi fi woon, ñu doxoon seet si leen. Ñu dalal leen ak jàmm, mbokk internet Buzz 7 TV. Donc comme ni leen ko waxee woon, ñoo ngi fii tey biir Géejawaay, centre de recherche et d'essai bu nekk biir Géejawaay. Ñu amoon ab dox nemmeeku, ñëwoon xool si li nga xamante ne moo doon séminaire lu jëm ci wàllum xëyum ndaw ñi. Donc ñoo ngi fii tey ci bureau bi nga xamante ne moo di bureau directeur bi, ñu koy wax monsieur Faye. Monsieur Faye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax baax, di nuyu téléspectateurs yi ak téléspectatrices yu Buzz TV yëpp. Maa ngi lay nuyu di leen ziar.
Monsieur Faye, ñun mën nañ xam séminaire bi nan la demee woon, déroulement yi ak nan la doxee woon daal?
Waaw, xam nga bu ñu waxee CREI moom, surtout ñu wax CREI bu Géejawaay, donc dafa am ay xeetu formation yu bëree bëree bëri te wuute ñu koy def fii si bërëb bi. Donc si biir formation yi dafa am formation yu nga xamante ne day durer 3 jàpp 4 weer, am yeneen formation yu nga xamante ne aussi benn semaine rek lay durer. Donc yuy durer benn semaine yooyu la ñu organiser sous forme de séminaire daal. Donc moo tax si njeexantalu at bi ñu profité waale si def si benn séminaire pour gën a ñaax ndaw ñi, waaye également pour gën a jàppale ndaw ñi, bu ko defee donc ñu mën a am si lu ñu jàpp ba suba ku leen teg loxo rek ñu mën a demal seen bopp.
Donc gis nañ ne aussi c'était pas très facile noonu ci organisation bi. Yan difficulté ngeen jànkonteel durant séminaire bi?
Waaw, encore une fois, comme lu ñu wax rek, xam nga CREI bi moom, bépp xeetu formation bu ñu fi def rek, nit ki mooy ñëw rek wax lu mu bëgg ak lu mu ko bëggee, ñu defale ko noonu. Maanaam formation bi amul fay dara. Donc bépp ndaw bu fi nekk également, boo fi defee 4 weer wala 5 weer wala un an aussi, dina la jàngal ba doo si fay dara. Te séminaire bi nag bi yoon ñu tànn si juróom-ñaari atelier. Donc bu si njëkk moo nekkoon atelier bu ñuy wax sérigraphie. Donc si biir sérigraphie dañuy def sérigraphie artisanat ak sérigraphie numérique. Am na beneen atelier bu ñuy wax électronique, am na beneen atelier aussi bu ñuy wax agroalimentaire, am beneen atelier aussi bu ñuy wax entrepreneuriat et bureautique, am beneen atelier aussi bu ñuy wax infographie et multimédia. Donc mu nekk différents ateliers yu nga xamante ne ndaw yi moom mooy ñëw ne man de fi laa gën a sentir sama bopp. Bu ko defee donc si giir une semaine ñu renforcer la si, ñu former la si, def si yow xam-xam bi nga xamante ne tey boo génnee si semaine bi suba mën nga xam exactement lan nga bëgg a def, mais aussi buñ la jàppale lu ndaw rek mën nga demal sa bopp. Alors nag bu ñu waxee séminaire ak mbooloo bi nga xam te moo ñu ñëw wuyu si, donc dafa dépassé suñu njort, ba tax na lu ñu prévoir woon, donc dañoo obligé di réajuster. Donc bu ñuy réajuster rek, donc day wane ne am nañ ay jafe-jafe yu mag a mag par rapport ak organisation bi. Donc jafe-jafe yi nag du jafe-jafe technique, bu dee xam-xam rek am nañ ko, macha Allah. Peut-être jafe-jafe technique matériel lay doon, parce que mbooloo bi moo bëri, donc pour ñu am matériel bu mën a couvrir ñëpp moom moo nekkoon na problème. Mais si suñu biir am na ndaw yu nga xam te aussi jotoon nañu ay yenn matériels yi, ñoom aussi ñëw nañ dugal seen loxo si biir, jàpp si combat bi. Donc ba tax na aussi tey séminaire, macha Allah, donc lu ñu si dem séentu yëpp am nañ ko si. Donc malgré difficulté, malgré jafe-jafe yi, malgré seetaan bi nga xamante ne aussi autorités yi nekk fii si biir commune bi ak autorité yi nekk fii si département de Guédiawaye xam nañ ko seetaan bu baax a baax CREI bi, parce que xam nañ ne CREI bi ndaw yi muy formé ndaw commune bi la, ndaw Guédiawaye la, également ndaw yu jóge si yeneen département yi la. Donc kon genre activité yi bu fi am day am solo lool, ñoom ñu ñëw doxantu si, nemmeeku, xool ndaw ñu, xool lan lañ mën a jàppale ndaw ñi, bu ko defee donc ndaw ñi gën a mën a demal seen bopp. Ndaxte comme lu ñu wax, séminaire bi dañ ko tuddee, dafa dugg si mbirum xëyu ndaw ñi. Donc ndaw boo koy utal xëy, day fekk mu am si lu mu jàpp, day fekk mu am si bopp bi lu mu bëgg a def. Mais bu fekkee ne ndaw bi amul dara, mënul dara, pour nga jàppale ko day xaw a jafe lool. Ñun nag si loolu la ñuy yëngu, xool ndaw ñi nan lañ leen di joxe xam-xam boobu suba même bu leen jàppalewul sax, ñoom xam-xam boobu nag mën nañ ko jëfandikoo, donc jëriñ seen bopp, jëriñ également seen i waajur, jëriñ ñu yaakaar si ñoom aussi.
Donc est-ce que mën nañ xam ndax centre de recherche bi après sa formation ñoom dinañ la suivre wala déet?
Waaw, xam nga centre bi moom, comme ni ma ko waxee woon tout à l'heure rek, donc tey suñu doole dafa yem si mbirum former la, mais aussi buñ la former ba pare mën nga ñëw fii ñu encadrer la. Donc encadrement bu lay def mooy jumtukaay bu ndaw bu ñu fi am, boo ñëwee mën nañ la si aal di la wan nan la ñuy utiliser jumtukaay yi, di la si encadrer, di la si encadrer ba keroog ngay mën a demal sa bopp. Tey ndaw bi nga xamante ne par exemple dafa def audiovisuel, donc génn war a couvrir benn événement, amul ay matériel, te bu ñëwee fii Mun nañ xool matériel bu ndaw bu ñu fi am, ñu aal ko ko bu couvrir ba pare, mun nañ ñëwaat jël suñu ordinateur di def montage am. Bu ko defee du am benn encadré bu fi nekk, dina ko encadré ba keroog muy terminer montage am. Donc noonu également lañ koy jëlee si ndaw ñi nga xam ne ñu ngi def agroalimentaire, te buñ formé ba pare am production, mën nañ ñëw fii nii utiliser suñu espace, utiliser suñu jumtukaay, def seen i production ak encadreur bi. Bu defee doo ñu jël seen i produit yóbbu. Donc pour le moment suñu doole foofu la yem, mais tey ñoo ngi jéem a xool nan la ñu gën a ubbeekoo ak institution yi nga xamante ne président de la République teg na ko fi, ba ndaw yi buñ leen former wala jigéen yi buñ leen former, ñun mun leen accompagner. Mais pour le moment côté financement mënaguñ ko parce que suñu doole toll fa, mais ñoo ngi jéem a xool nan la ñuy ubbeekoo ak yeneen institution yi ak yeneen autorités yi. Bu ko defee donc ndaw buñ fi former, donc ñu mën laa financer, bu ko defee donc nga mën a taxawal sa mbirum bopp.
D'accord, donc bu ñu dégloo loolu, monsieur Faye, ñun ñu lay laaj, jeunes yi nga xamante ne ñoo ngi lay seetaan, peut-être ñoom amuñu woon espoir ne peut-être demee mën nañ am kii, mën nañ am ci luñ jàpp. Donc yow lan nga leen di wax? Ndax centre bi nee nañ lépp lu ñu fiy def c'est gratuit. Donc yow lan nga leen di wax, ñoom ñu lay seetaan?
Waaw, lu may wax rek mooy profiter ci occasion bi vraiment pour gën leen gën a lancer un appel à la jeunesse, parce que ñun ñëpp ay ndaw lañ, te Yàlla dogal na ci centre pratiquement mën naa ne 95 %, 97 % yëpp ay ndaw lañ. Donc xam nañ bu baax suñu jafe-jafe, xam nañ bu baax lan lañ soxla, xam nañ bu baax lan lañ war a def pour mën a jëriñ suñu bopp, jëriñ ñu yaakaar si ñun. Donc di leen wax na ne say centre bi seen centre la, centre bi centre ndaw ñi la, centre bi centre ñëpp la. Donc lépp lu nga xam ne dañ ko fiy def, c'est gratuit, amul fay dara. Beneen bi mooy non seulement amul fay dara, mais boo ñëwee yow yaay wax loo bëgg a def ak noo ko bëggee, ñu defaral la ko noonee. Maanaam boo ñëwee yàgg, laajul nga am niveau d'étude en fait, nga jàng ak nga bañ a jàng, ñëwal rek nga wax ñu yow loo bëgg ak nga définir sa disponibilité. Ñun lu si des ñun ñoo koy def, ñoo lay encadrer, ñoo lay suivre, ñoo lay former, te doo si fay dara. Loolu nag dafa wute. Nit ki mën na ne man lii laa bëgg si giir bu gàtt, lii laa bëgg si giir bu nga xam mën naa ko def 3 jàpp 4 weer. Donc noonu lañ koy former. Mais encore une fois daal di leen ne ñun c'est ouvert à tout le monde. Tàllal na leen suñu loxo fii, ay ndaw a fi nekk. Bépp ndaw bu fi nekk jàppoo si dara wala mënoo goo dara, boo ñëwee incha Allah xam-xam bu ndaw bu ñu am dinañ ko bokk ak yow, mais aussi di xaar yow it xam-xam bu ndaw bu nga indaale nga bokk ak ñun, parce que ñun fi dañuy échanger rek. Boo ñëwee amul professeur, amul lii, mais dañuy ñëw ne la lii moo fi nekk, ñun de lii lañ xam si domaine bi nii. Bu fekkee ne amoo ko woon, ñu jox la ko. Bu fekkee amoon nga ko également, yow nga jox ñu. Bu ko defee donc affaire bi gën a yaatu. Donc noonu laa la ñuy tëjee, vraiment di remercier waa Buzz TV si seen jàppale, si seen accompagnement, si seen couverture, parce que xam nañ ne lii yëfu ndaw la, yii ndaw yi soxla nañ ko, si biir lañ bokk. Donc lu ñu xaar kenn di leen si woo, ñoom ñooy ñëwal seen bopp, xool nan lañ koy divulguer ba bu ko defee donc yeneen ndaw yi mën a ñëw jëriñoo, parce que lu baax moom def naa dañ koy partager daal.